جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب. أنت نور الله فجرا جئت.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Lëmbe ci na àdduna.
Waaw, ça va? Grand, ça va? Ok. Ça va? Sant Yàlla bu baax. Toog leen, ah. La maîtresse. Ok, kaay ñu wuyu si ma léegi, ah. Da nga woo xale yi, ah. Ok.
Princesse. Oui, maman. Kaay nga wuyu sa papa yow Marie.
Ok.
Princesse, ah.
Ah, c'est ta femme?
Non, sama doom la.
Ah, ok.
Sama doom la. Kii sama mbindaan la.
Ah, waaw, sama mbindaan.
Ok, kii mooy soxna si, ah.
Ah, waaw, ça va, na def? Maa ngi am jàmm. Ngeen def coono yi xale yi? Ngeen def jàmm bu baax. Bon, sëñ bi, maa fi ñëwoon tey jii, xam naa sëñ bi fii mooy sama dernier. Bon, dama fay ñëwoon pour sensibiliser, man la monsieur le maire yónni pour ci feebar bi mu duggee ci réew mi. Action. Doy na waar trop trop trop, ndax léegi nii mën naa ne agsi ci gox bi, mais dinañ ko waaj ba nga xamante ni si dinaa mieux vaut prévenir que guérir, maanaam fàggu ngir bañ feebar bi dal leen. Donc ba tax ñu war di sensibiliser askan wi pour ñu moytu bu baax. Loolu daal moo doon suñu tànk, ngeen di sol masque yi, sol gants yi, bañ di def génn tamit, ndax wóorul. Doy na waar jamono ji. Loolu daal moo nekk suñu tànk. Waaw, bëgg ngeen farlu ci topp digal ba nga xam ne ministère bi koy digle chaque jour yéen a ngi jàkkaarloo moom.
C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai, parce que toujours yaa ma ci fekk, ah, parce que man fan yëpp maa ngi sensibiliser sama kër. Maa ngi wax sama doom, sama soxna, ba ci sama mbindaan bi sax. Toujours maa ngi koy wax ne ko del laal yëpp daal, loo xamante ni Waaw, muy raxasu bala ngaa lekk, parce que dama koy wax ni ko tout le temps ni ko fagaru moo gën faju quoi.
raxasu yëpp. Waaw, waaw.
Voilà, loolu ça fekk na ma ci quoi, parce que mais def nga nag sa devoir, parce que li nga def nii vraiment lu am solo.
Loolu mooy suñu rôle, mooy suñu
Waaw, lu am solo, am solo nga def. Waaw, kon defe naa laa ma jox, dégg nga ma.
Ñu góorgóorlu daal.
Waaw, ñu góorgóorlu ci sàmmonteeg li nga xam mooy ndogal bi ministère bi teg, comme ni nga ko waxee, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, comme ni ngeen dégg ngeen ma.
Dégg nañ ko.
Vraiment toujours, surtout yow mi nga xam yaay dugg ci waañ bi, nga xam yaay togg yàpp bi ak ak jën bi ak roof bi, ah.
Loolu moom day Veillé ci bu baax.
Voilà, parce que roof dama ko bëgg quoi man, mais nag, mais bala nga koy roofatee na nga koy sellal quoi. Voilà, muy gën a kii daal. Waaw, roof bi xam naa yéen da ngeen a bëgg roof bu saf, mais nag sellal gi.
Non, Maa ngi sellal.
comme ni ma ko waxee quoi. Waaw, muy gën a kii daal quoi. Vraiment moom ku mën liggéeyam la sax,
mais ma duggee ci kër gi laa xam ne vraiment am na kër yoo xamante ni si fii sax mën naa ne mën naa fi bañ a dugg, ndax gis naa fii li ma bëgg.
Maa ngi Marième jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Voilà, comme gis nga.
Waaw.
Madame toujours loolu lay wax.
Madame moo leen di jàng. Madame moom.
Madame toujours elle m'a dit Mindaan bi jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la vraiment.
Donc bu ñuy dee jàmbaar rek, madame mooy jàmbaar rek, moo leen jàngal. Bon, waaye industrie alimentaire yéen ko dégg, n'est-ce pas?
Si, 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 am na lu ci fortaat.
Waaw, incha Allah dina. Xam nga yow, n'est-ce pas, moom def nga banc, toog nga ci banc.
Waaw, j'ai fait le banc.
Voilà, donc réew mi yaatu na, te li bi yeex na. Donc incha Allah, d'ici quelques jours di ngeen jot ci aide bi. Waaw, loolu daal moo nekk suñu tànk, ngeen gën a taal.
Pardon, yow adjoint maire nga wala?
Waaw, adjoint la.
Ah, ok, mais foofu man laaj leen ci quoi, parce que ñun toujours dañuy dégg, donc man sama jëmm taxul may wax, parce que man gox bi ma nekk maa ngi tibb ceeb ay camion di ko maye quoi, parce que man xaaruma ku ma dimbali, man may jël di dimbali. Toujours maa ngi bay sama waar, mais toujours damay dégg ci information, télévision yi, rajo vision yi, ñuy wax naan tout ça, Macky Sall mu ngi jël ay kii, ay camion ceeb di ko joxe, di ko joxe, mais ba fii maire bi ñu nekk nii, gox bi ñu nekk nii, ñu gisuñu dara quoi.
Xam nga sama biir wax moom laa doon expliqué leen. Nee naa la séddale bi yomb ak ni ñu ko xam nga bu fekkee tey jii danoo def comme yaa dégg nga ci information ñu ne wóoluwul maire yi, wóoluwul nangam nag yàq suñu der ba tax joxul ñu ceeb pour ñu séddale. Kon boobaa ci lay gën a gaawee. Mais voyez que ni gis nga ñu ko séddale moo tax mu xaw a yàgg, mais bu fekkee jaarale ko suñu loxo bu yàgg lay ci yaa ngi ni quelques gox rek lañ jot a joxe, muy côté Ziguinchor, côté boobu ñu séddale. Mais incha Allahu rabbi tôt ou tard dinañ ci jot.
Xam nga ñun den trop tard dinañ jot, mais dafa doon loo xamante ne si ba tey ji fii nii, ku wax sax jëm ci ceeb ñu la dama lay porter plainte, mais xam nga dafa doon affaire boo xam ni.
Non, non, saa yi dama lay expliquer. Affaire bu du affaire politique wala du lenn. Xeex bi ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp xeex. Xam nga Sénégal du jóg ñu politiser ko. C'est ça le problème. Man góorgóorlu bu baax. Lii bu ma dalee man, bëgguma mu dal ma, xam nga ni. Xam nga ni faalewul ministre, faalewul député, faalewul kenn. Président ñëpp lay dal. Vous avez entendu les résultats, dégg nga feeñu ni rey na fa nangam, rey na fa nangam, Guinée, et cetera. Kon doy na waar. Mais ñun kon nekkuñ ci, xam nga, nous sommes pas en train de jouer avec ces kii là, ñu ko def. Ñu ko def. Ah, mais quand même, yéen duñ ci dugg.
Mais wàllu dund bi moom, kañ la?
Incha Allah.
Parce que du ñun de, mais ñi nekk suñ ginnaaw quoi, gox bi.
Waaw, amul problème.
Waaw, toujours dañ may wax, parce que ñoom dañu yaakaar ne man jege naa kii bi quoi. Wàllu état wala yu mel noonu, te demewul noonu quoi. Toujours dañ ma koy laaj.
Comprendre naa.
Waaw, mais fii nii, fii ak ba ñaata jour nga wax ne dina?
Xam nga mun maa estimer ni jour tel di ngeen ci jot, mais di ngeen ci jot d'ici quelques Asi na.
Xam nga koor gi ñëw na, koor gi ñëw na ba pare. Ah oui, loolu mooy problème. Non, astafurlah, ñoo ngi ci biir koor gi, man xam nga man fan yi sax man xam naa dinañ yaakaar ne du ma woor ak yooyu.
Waaw. Kon ma ne asi na moom kay, ñu ngi ci biir moom.
Ñoo ngi ci biir, xam nga déjà. Voilà, te ñu bëri dañuy soxla Waaw, dund bi quoi.
dund bi.
Soo leen ci mënee jàppale rek mu gaaw quoi.
Incha Allah di ngeen ci jot.
Am solo.
Waaw, di ngeen ci jot de.
Waaw, léegi kon day rafetlu say kàddu. Léegi soxna yi bu ñu amee lu ñu ci sànni moom. Sànni ko ci.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, dafa rafet na. Def na tamit yoonu kilifa, kilifa rek li leen lañ koy doyee ci am réew. Sant Yàlla daal bu baax, ñun ñëpp tamit ñu bay ci suñu waar, comme li nga xamante ni si ni xoolul kii, xoolul kii, feebar bi ñëpp lay dal. Léegi nag ku nekk yaa ci mën a dimbali sa bopp. Ba leneen li ci des ñu xaar, xam ne lu Yàlla def daal.
Yàlla def, waaw.
Yàlla baax na, ñun ñëpp daal ñu jéem ci bay suñu waar rek.
Non, ku am xel la nag, ah. Ku am xel la, parce que toujours dañuy wax naa ma da nga koo ragal. Ragaluma ko. Xam nga, non, ragaluma ko, xam nga lan la. C'est que xelam quoi, macha Allah, des fois da nga ci kàmb, xam nga.
Comprendre naa, comprendre naa,
Mu ne ma vraiment, chéri boy, su ma sañoon nga def nii, def nii, def nii, ba du ma dugg ci pax moom. Kooku nag wax dëgg Yàlla day doon koo xam sa jigawaale lay doon.
Wax nga dëgg.
Voilà, loolu la quoi, vraiment ku rafet xel la quoi.
Jërëjëf waay, dama bañ a
Waaw, xam naa tamit gis nga ko ñii, xam naa dégg nañ, dégg D'abord leen fi jot a wax.
Waaw, dégg nañ, waaw. Incha Allah, góorgóorlu Voilà.
ngeen sàmmonteeg moom rek, ah. Vraiment, vraiment.
Ok.
Kon defe naa kon mooy loolu.
Baax na kon,
jërëjëf. Dama lay kii rek, jaajëfal la bu baax a baax.
Ok, merci.
Encouragé.
Merci.
Waaw, nga nuyu ma maire, monsieur le maire, ah.
Merci, waaw.
Ok, merci.
Ok. Si, bon, sëñ bi, est-ce que madaar yi ak savon yi jot ngeen ci?
Ah, ok, ok, ok. Non, jot nañ ci.
Ah, ok.
Am na yu ñu fi joxoon, ma xool, cinq kii lañ joxoon ci village bi. Bu ñu ko séddoo, yaakaar naa bariwul na sax. Mais loolu c'est pas grave, c'est pas grave. Dafa am lu ma la fàtte woon wax sax, kii sama doom la.
Ah, sa Waaw, waaw, waaw.
Maa la ko doon wax defe naa ne. Ah, ok. Sama doom la.
Waaw, sa doom la. Baax na.
Non, day jàng sax, day jàng.
Ah, day jàng.
Non, day jàng nii. Man maa ngi ko naan nga góorgóorlu parce que mën nga dem a dem ba nekk ci yeneen ak yeneen.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Pourquoi pas mu nekk ci maire bi wala yu mel noonu.
Ah, loolu kay lu mën a nekk.
Ah oui.
Kon baax na, maa ngi dem.
Ah, ok, amul problème, ah. Ok, merci. Nuyu waa kër ga, ah.
Ñoo ko dégg.
Ok, merci. Vraiment ku baax la, ah. Dégg ngeen ni mu ko waxee, ngeen di comme ni ma leen ko doon waxee, defe naa noonu lañ ko waxee, ah. Ngeen góorgóorlu ci, ah. Ok, mën ngeen a delluwaat ci biir, ah. Waaw, mën ngeen a delluwaat ci biir, xam naa damay dem ci salle bi, ah. Ok, léegi léegi, ah.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna, bi la jàngoro yaatu na. Lëmbe na àdduna.
Bile jàngoro yaatu na.
Lëmbeti na àdduna, am na Sénégal, dugg na ci gox yi, am na ñi mu dal. Nañu moytu salte, set setal, question de santé nationale.
Bul ba bul ba jëfee ko, message bi dafa clair. Wel ñoo ngi ñaan corona dem teer.